Ngonal bi lenn rekk moo ci metti. Le prince ñu jox ko suñu flag, drapeau li doon am njaxas, waaye nitu diine moom ko mara détaali, ndax gisul weex jàmm. Te gis ngeen réew mi ñaari teew géew def doxaan, waaye suñ doon nag ay bandi, ndax soo laajee sëriñ Sénégal même yiñ doon fekk ji, même lu ñu mën a doon, parfois nga dégg seen kii. C'est parce que ñun goney Sëriñ Touba, ndawi Sëñ Touba, taalibe Sëñ Touba, Baay Faal yi ngeen gis, je te le jure devant Dieu, ñoom ak doomu ñeneen ñee nekk ci àdduna bi. Dégg ngeen suma way bi may way naan ñoo bokk aéroport yi, ñoo bokk bërëb yi, ñoo bokk fréquence yi, ñoo bokk fi nu egg jariñu. Waaye gis ngeen kon njeexit bi. Léegi keneen wax arc-en-ciel, dégg nga bërki dem ba ma ko tontu naan ko éco, tey ma naan ko ñun de doyewuñu desit, waaye économie lañu wax. Kenn du wàcc sa àlluwa. Ba ma ko wayee même ci réew mi nuyu woon ci décembre. Gis nga exemple Youssou Ndour, monsieur Youssou Ndour, est-ce que hip hop suñ teewee ñëpp ne jonganteeg moom, te moom fekk li baax la am dox. Léegi nag njoñam suñu eggee jéggi yoon, comment ñi nga xam ne dañoo namoon jàkkaarloog man ba léegi nii, c'est parce que il faut ma boole si aussi ndaanaan. Déggante rek moo baax, moo gën xam seen doom na mu ko toroxal, xam ne kenn mënu ko, dundu jàmm la am, baax yéeneem, dox dëggam. Nga ne ma tey ma yàqoo, léegi ma dugg ci biir kër gi yendu na ma génn ngonal, ñoo may jéema daw bëgg a sàcc dugg ci biir kër gi. Nee naa leen yàlla na verdict yi génn ba ñu xool ñuy ñu seen nday ray. Kenn ku nekk xoolal nañ la woo tribunal, jox la sa moroom mu ñus sa nday, nga xam ne xoolal kon yéen ñëpp maa leen di ray. Wasalaam. Réew mi ñëpp laa la wax, képp ku fi mën a nekk sa buur la, je suis ton roi, je suis ton number one, maay sa excellent doon sa président même laa doon. Wasalaam. Am na leneen laa xam ne moom cottu seen nday maa ko wax. Suñu bëggee nañu dem taxawee ji ci kaaba ga. Xanaa déggoo li ma la wax? Bëgg a dóor doomu wolof, wolof taxaw ne la xoolal def naa suma doom prophète, nga mujjee taxaw bàyyi fa sa xet. Loolu am na. Lan moo tax Afrique hip hop moo ngi dajanteeg occasion même événement naar yi, waaye bañ ci génnee dégg ngeen woote te nekkul diine. Waaye xam naa ne suma ñoom papa moom, suma papa moom, waaw, ñoom ñëpp après si lañu génn àdduna wala laaxu wala xawma nu mu mën a demee. Ndax suma papa moom démb maay waxtaan même dégg am na laa xam ne moom ba ñu teewee si man laa nuyoo génn si ñoom, bàyyi leen ne leen su may doom nag comme loolu moo mën a tax ñu dund. Waaw, ma bàyyi leen. Moo tax mënoo leen kenn si ñaa xam ne dañ doon dóoraate di yóbbuwaate Afrique, ñépp tam leen dëmm te mënuñoo baaxal yembandil, mënuñoo jox gor ñi ñu téye tardeel ñu woote la nga xam ne moo baax ba noppi, mënuñu ko doxee, mënuñu ko jëfee. Nature bi fépp tax salte.
Toujours ma leen koy woo wax, ñu naan ma dafa dof. Ma ne leen yéen xoolal, yéen da ngeen a soof, da ngeen a ruus. Wasalaam, fii amul kuñ fii laaxa wala nëbb. Sénégal gi réewu jàmm la. Dafa am la nga xam ne njoñ démb taxaw na si réew mi jooy. Yéen a ngi dégg même ca Gorée lañ leen noqee ñàpp teese dàq school ngir gën leen cool. C'est parce que am na ñaa xam ne kay démb soo leen laajee sawaruñ si. C'est parce que diggante waaye woote dégg ngeen même suma logical vision nga xam ne liggéey naa ba egg 80 borne, taxaw jàng fii ba gën a wér ñëpp jàng si àdduna, te tooguma fenn doon fa bandi taxaw justifier seen kanam. Moo tax am na ñaa xam ne dañ doon wax woote layoo petoo dajaloo, ñi daw na leen, ñi daw na leen. Moo tax su ma leen di won carte bi ba egg Kinshasa, nga xam ne foofu waa ji mel na ku xool ndox mi si biir, dafa mel ne xoolal après ñëpp dañoo wax ah alxa kay li mu teg ñëpp xime liku nanu ndax wér nanu. C'est parce que nga xam ne daf laa bëggoon léew si ñaari côté, xëcc la nga dem sa yoon, mu retourné féetewoo. Waaye Yàlla mi yaa ngeen dégg, Yàlla mi sàkk. C'est parce que am ñaa nga xam ne li ñu namm si banditisme la ba noppi taxaw woote Yàlla la. Seeni moroomi gor ya nga xam ne teg caméra ne leen kaa leen xool, ñu téye caméra bi dóor ko ne ñoo bañ xañ nday nit ñi di leen dóor, ku wax ñu noq la. Moo tax buumu jaam yi, buumu jaam yi waa tey la tekkeeku fecceeku, nit ñi am jàmm. Waa jox alxa li muy laaj moo gën keneen di daw leneen ci kër gi, di daw ci sumay téléphone mu leer ma. Xam nga dara, jàmm ak jàmm. Dama xam par exemple kii jël sumay yëf wala li ci daw, te kër gi ñi ko dëkkee bariwuñu, ñaari nit rek ñoo fi nekk, man ak suma jarwaat. Moo tax am na la nga xam ne na leer na leer, man duma tëdd ak suma ndey, duma jote ak suma yaay. Keneen ku koy xalaat tamit xam ne fii dof dëkkuñu fi. Wasalaam. Keneen ka nga xam ne dangaa bëggoon koo dóor, di nga dem dóori sa nday, wala ka nga xam ne sa nday, wala ka nga xam ne exemple dañ laa jiiñ doomu xaraam, doo ko taxaw di ma jéem a dóor. Man suma papa moo ngi takk suma yaay si farata ak sunna.